Rasulillahi xayril anaam.
Rasulullah.
Ma wax lillahi.
Rasulullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Xaala Muusa kalaamullahi li madaxi Seyxul Xadiim. Su ngeen diglu woon tey jii nu laa biire gaayu baax. Inaay wolof baaxul tere yi day sewal ko baax. Su ngeen diglu woon tey jii nu laa biire gaayu baax. Yena ay wolof baaxul tere yi day sewal ko baax. Kuréy bay damoo ni gum ndayam baa baayam mu baax. Nu sew tey damoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax. Te moo fi wolof boo xam ne yaaram yam ti ko. Danuy fedd leeti cant ngir Bamba moonu may. Nu jébbulu ànd ak moom ne kon léegi noo ngi mooy. Ndéefar yaa ngi naafiq yaa ngi di moy di wey. Te noo ngi ci lislaam nun di waare ka saddi way. Ba far noo ngi wax loo xam ne yaaram yo waxti ko. Te ak cant war nab jaam ne Yàlla ne faskuro. Te cantay waral ndolleen na ngeen mel ne ñuy gëroo. Te muñ war na bépp jaam ne Yàlla ne fasbiro. Te daw jëm ci Yàlla gën ne Yàlla ne infiro. Ku daw sant muñ am lool suni nawle am ti ko. Te wallaay man fas naa yéene ngoy ci Ahmada. Doonay xayru xalxilaay ahni Muhammada. Te doy loo ko wallif ñépp tey xañtu lamada. Digal yal fandoo taalifi tey tagg Ahmada. Ku ko yoo xamal ne leen ko man maa ngi jàpp ko. Te def were kaanam wow damay way di werwere. Di boole tagg ak jooy mbër ma saa xol di warwari. Su may bëgg miis rongoñi fal yur di car-cari. Samag naw di dog saa fit wi jaaxaan di ferferi. Ma def waaju weet joo xam ne wetal waraw na ko. Waxal gaa yi may gote ka suufeel ci ay taggam. Ne leen innakum umyun wa summun maal bakam. Melaw gumba saftil gaa yi njajaar bu leen gëlëm. Te xeleer yi jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum. Du moo gën palam tuy lambu tuy wey ba teggi ko. Te waykat wa daa way Mustafa. Te waykat wa daa way Mustafa man la jomba way. Ku koy jomba way buntam la ñuy tëj ba dootu wey. Te man ji jëmi duusoo ca max naaya laa ko fay. Li ngeen di wolof moo te ma def koy arab yu rëy. Te Bambay wolof su bépp yaaram ba gétti ko. Bu yawmal xiyaame bab arab puugare waxam. Danaa wax Sëriñ Tuuba lu tax ab arab wedam. Taru wolof ak bob yaaram ak waxi yëpp a yam. Lu jóg ngir Rasuulillaay baatin ba saf xorom. Danaa xeli meew moo xam ne yaaram yo sowti ko. Xanaa yërmande tax loxoy waxi tàggaloo dogoon ak Rasuulallaay la mi taqaloo. Nde baa xam gi moo tax alxuraan wàccu toggaloo. Nde yaaram ya maamam yey Quraysin di callaloo. Li lee tax ba Furxaan ngeen gi yaaram ya wattu ko. Te làmmiñu Muusa tax ba Tawreetu saf xorom. Te làmmiñu Isa tax ba Injiilu dib cëram.
Sa boora waral daawoo da lamiñ wa mel ne lem. Su daay jàng nit ñeek jinneek rab yi bokku gëm. Ku xam lii ma wax doo suxlu waykat ba gétti ko. Dexu kayra man laa naane ak Babakar sa deex ne ñoo xuus géejug Bamba bay xelli ndox mu neex. Sëriñ bi di géejug Yàlla naxtil ba mel ni ñeex. Sëriñ boo la mbaajey booti biiram moon di teex. Sëriñ bi di géejug Yàlla naxtil ba mel ni ñeex. Sëriñ ba la mbaajey booti biiram moon di teex. Sëriñ Bamba moom saayir sa baatin ba yàqu ko. Du door ndaw, du mer loo mag, mënul gënta lay dëkkam. Amul xaar ma Yàlla ak nit, du xas nit ci waa këram. Deful xej buy jël saayiram sange baatinam. Xañul nit mbirum biiram, xañul nit mbirum kawam. Mbirum saayiram ak baatinam dara ku ko. Ri tax naa la paxtab Yàlla yow waa ji may sewal. Njagam gis nga kem Seex Bamba mi tax ma dib géwal. Ri tax naa la paxtab Yàlla yow waa ji may sewal. Ndegam gis nga kem Seex Bamba mi tax ma dib géwal. Ku sempal te sellal natu ngoog moom ba lef desul. Ci bokkam yi mbaa jaambur yi mbaa gaay koy dikkal. Ma jébbal ko saa mbir man def muriitam te topp ko. Na kay jóg di mbar moo xam ne bari yëpp weg na ko. Dëddug Bamba gaag diineem ja bi jaaw ba yokku ko. Te diineem ja ak maandoom ga am am ba dàqu ko. Te xam-xam ba ak sellal ga sañ-sañ ba yàqu ko. Borom saayir ak baatin la moo tax nu topp ko. Borom saayir ak baatin la moo tax nu topp ko. Li lee tax ma wuute gaayu rëy sewal wolof. Wolof yaa ngi semmal naar ya jàngoon ba wannu lef. Sëriñ Bamba moo gën naar ya daa jàng bay wëlif. Sëriñ Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wannu lef. Ñu weex ñaa ngi koy raamal, ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf. Sëriñ Bamba moo gën naar ya jàngoon ba wannu lef. Ñu weex ñaa ngi koy raamal, ñu ñuul ñaa ngi daw di jëf. Sëriñ bi fi feeñal ceex gu gànnaar gamti ko. Dogoon ak melaw Seex Bamba baaxug wolof du feeñ. Ndemoo mel melaw yonen ba waa Makka daa ko jiñ. Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ. Dadaa laq ay daayif di far lew be yaa ki seeñ. Ku ñëw yóbbu may goo xam ne seen maam yaam ci ko. Aduniyaa ngi mel new fel fi moom mbaate duñu teeñ. Woroom ay tandan xamee wu koon ak boroomi teeñ. Li lee tax mu daa tuubloo dameel ak maxaaki teeñ. Ku mel nii ko am leeg moom na leen wóor ne yaa ko tooñ. Aduniyaa ngi mel new fel fi moom mbaate dañu teeñ. Woroom ay tandan xamee wuleen ak woroomi teeñ. Li lee tax mu daa tuubloo dameel ak maxaaki teeñ. Ku mel nii ku am leeg moom ne leen wóor ne yaa ko tooñ. Du tooñ nit te boo tooñee mu jéggal la tin la ko. Amul jaamur ak mbokk ak mag ak ndaw ceew meloom. Wurus mbaate xaalis mbaa ba xar na gaggaleem. La daa buub di jox ñay laaj du kuy néega deeka leem. Fu waa mew nga neelam sippi buñ seppulee nga luum. Te loo laaj lu rëy rëy mu fab loola jox la ko. Melaw Bamba waak baaxam ga jaaxal na gaay biir. Ba ñooñ kaw ña ak ñooñ suuf ña naa Yàlla yaa di buur. Li lee tax wolof yaak naar ya way baax yi yépp buur. Di xaadam yu ànd ak moom mu far soppi leeni buur. Na leen wóor ne Bambaay waane kum sopp soppi la.
Na leen woor ne Bambaay waane kum soppu soppi ko. Jiyal saayiras gaayam yi naa war ci naaru góor. Gisal saayiras gaayam yi daa war ci naaru góor. Mu teg cay wataak luy naaw. Suleymaan la roy ci nguur. Ñu naa deet mu jël waa Mbàkke def leen ñu di lingeer. Mu far xotti Mbàkke daaru ay bedd ñuy bëngeer. Saxaar gaa ngi dem Tuuba te dawtil bët ceggi ko. Kajoor ak Bawal, Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof, ña ngay walwali jëm Mbàkke jàppoo xëlëf xëlëf. Te ñoo yey na Mbàkke aaye bur Yàlla moo ko def. Ku def bay gannaawal Seex Bamba ne leen ko moo di def. Su tuubul ba dee dem naari jaanam ya mattu ko. Faral noppi yow Muusa ngiree gumba ràññeewul. Guddeeg bëccëg ak leer ak lëndëm gët yi gimmiwul. Borom xol bu gumbaaraw borom gët yu fettegul. Yëral xaj laa taxmaang fa way xol bu marmaral. Mu ne fu la wa mat kooka ngir tumba yorti ko. Jullil na ci yonnen ngën gi kuy doomi Haashimin. Te mooy bàyyi Ibrahima tey bàyyi Haashimi. Te moo tax boromam bindu kuy doomi Aadami. Alayhi salaatu laay badun bi xaatimi. Maa laali wala saabi yaaram ya wax na ko. Maa laali wala saabi yaaram ya wax na ko. Alayhi salaatu laay badun bi xaatimi. Maa laali wala saabi yaaram ya wax na ko. Alayhi salaatu laay badun bi xaatame. Maa laali wala saabi yaaram ya wax na ko. Alayhimu salaamu wa salaamu. Balage nga may nu jannatu salaamu.
Bismillahi ma wax lillahi rasulillahi xayril anam.